Mu ngi xewoon te yàgg na, muy Talaatay Ndeer, Bijou.
Alors Talaatay Nder, Pape Cheikh, archive yi, comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure, ñi ngi wax que c'était un 7 mars 1819. Donc bu ñu xoolee tey 2019, ça fait 200 ans que histoire boobu amoon foofu ca Waalo. Nga xamante ne ci année yooyu moom dafa nekkoon benn province boo xamante ne dafa prospéroon, maanaam dafa naatoon daal, que dañ doon bay di dundee, nekk di dund ci jàmm. Ba pare dañ doon am commerce boo xam ne moom lañ doon def ak Saint-Louis bi nekkoon capitale du Sénégal à l'époque. Ci biir commerce boobu nag amoon nañ ay Maures yoo xamante ne ñi ngi leen di woowee ay Trarza. Ñoom dañ doon ñëw parfois bu ñu ñëwee jënd, mais parfois dañuy ñëw en ennemi, ñëw jël si foofu ut si ay esclaves yoo xam ne dañuy dem jaayi ko. Donc 1919 dañ doon wax que année boobu dafa amoon saison sèche, ba tax na ville bi da doon dund au ralenti. Et puis baraak bi dafa amoon benn bataille boo xamante ne daf ko defoon, ci la jëlee benn blessure bu mu demoon à Saint-Louis pour dem faji ko. Bu muy dem nag, dignitaires yu bëri ànd ak moom. Jour boobu góor yi dañoo demoon tool, comme ni ñu ko histoire di waxee, dem bay. Jigéen ñi ñoo fa desoon, xale yi, mag yi ak quelques ceddo yoo xamante ne ñoom ñoo nekkoon soldats yi pour garder village bi. Ñu ne dañu jékki-jékki rek benn jigéen daw si yuuxu ak leketam bu am amoon ndox ci bopp bi, ne leen moor yee ngi ñëw te groupe lañu, dañuy ñëw pour attaquer ñu, ñu ngi seen ay fas, ay soldats lañu. Biñ ko defee ñu jël xale yépp yóbbu leen si tool yi, seen mag yi dimbali leen ñu nëbbatu ci ginnaaw épi de mil yi ak maïs yi pour ñu bañ leen gis, ñu bañ a bokk ci combat bi. Jigéen yi nag solu comme seen góor yi buñ fa nekkoon li ñuy sol, ku ci ñi jël seen yére jëkkër, ñi seen yére papa, ñi seen yére mag bu góor, ñëpp solu, jël seen tresse yi nëbbu ko ci suufu seen ay mbaxane, daal di taxaw xaar naar yi. Bi ñu ñëwee ñu xeex ak ñoom ak armes yi ñu mës a am yëpp. Ñenn ñi c'était la première fois ñuy utiliser fusil, ñeneen ñi lépp lu ñuy jot rek muy arme court, hache, lépp ñu jël xeex ak ñoom, xeex ak ñoom. Gri géwél yi bu ñu leen dégloo ñi ngi wax que jigéenu Ndeer jotoon nañu rey 300 personnes si moor yi. Léegi ñoom bi ñu xoolee ba xam ne ñi ngi leen di waaj a gañe, ñu ne nañ replier wu. Mais bi ñuy replier wu dañu gis kenn koo xamante ne mbaxaneem dafa wadd, ñu gis ne ay jigéen ñoo leen dóor ba ñu daw nii. Léegi nag ñoom ñu ne loolu gàcce la ci ñoom, ay jigéen war leen a dóor ba ñu replier wu, war leen a gañe, loolu ñoom duñ ko mën. Dañuy dellu si pour attaquer waat leen. Bi ñuy dellu si nag, kenn koo xamante ne mi ngi tuddoon Mbarka Dia, moom confidente la woon ci reine bi, ne leen moor yi ñi ngi ñëwaat te actuellement xam naa ni deuxième attaque duñ leen mën a gagner, duñ mën a xeex ak ñoom. Li ñu nar a dal mooy on va mourir wala ñu jël ñu jàpp ñu jàmm pour ñëw yóbbu ñu jaay ñu, te ñun waruñu suñu ay doom di dégg que seen ay maam dañ leen yóbbu jàpp leen jaam. Li ñu war a def mooy mourir en femme libre. Mu ne ñooñu ne ko dee, mu ne leen waaw, loolu rek moo ñuy sigil tey. Donc bu fekkente ne d'accord ngeen ak man, topp leen ma. Ñu dem ci benn case ba nga xamante ne fa la ancêtres yi doon réunir pour waxtaan. Ñoom ñëpp dugg. Bi ñu duggee ñu tëj case bi, mu jël benn torche daat koy taal. Léegi pour bañ a décourager ñu commencé di woy seen ay berceuses yi nga xamante ne ñi ngi ko daan woy bi ñu nekkee xale. Ñi ngi raconté que am na ñoo xamante ne seen ay doom ay liir lañu woon, nangu wuñu leen woon bàyyi noonu, donc dañu téye xale yi lakkaale ak ñoom. Mais il paraît que bi ñuy tëj benn nit moom moo mujjee te elle était enceinte. Bi case bi commencé tàkk dafa dóor buntu bi génn. Ñeneen ñi ñi ngi koy gis mais génnuñu ba léegi. Et puis dañ ne nañ ko bàyyi parce que ñun ñëpp buñ deewee du am kenn koo xamante ne dina raconter histoire u Nder. Donc moom benn survivante boobu ba nga xamante ne Seydaani lañ koy tuddee, moom moo commencé raconter histoire u Nder bi góor yi ñëwee, parce que bi ñuy ñëw c'était trop tard, ndaxte fekk na jigéen ñi taal seen bopp ba tey. Moom moo indi woy bi ñu am.
Macha Allah. Donc jigéenu Ndeer foofu nag, Ndeer dëkk la boo xam ne dafa feese dell ak histoire, moo nekkoon capitale bu Waalo. Te jigéen ñi, El Hadj, yàgg nañu nekk ay jàmbaar. Li jigéen daan daj, gëmu ni suñu jigéen ñi bu ñu meroon dinañ leen jaral xaru.
Du ma xaru.
Taal seen bopp ci néeg.
Xam nga
ba néeg ba lakk ba jeex.
Xam nga
ñi ñoo ko ñemeeg dee.
Kii de moo ciy des nettali.
Ñii ñoo ko ñemeeg dee.
Mooy ëmb génn.
Mooy ëmb génn.
Bilaay.
Baye Cheikh, jigéenu Ndeer yàgg nañ ci jom. Bañ a bàyyi way moo waral lii Bisu Njaay sama jarbaat bii nettali. Baye Cheikh, maa ngi lay wax ni soo amee sa xaritu Xaritu waalo waalo bu ko seeti talaata.
Dëgg la, ak ñoo bëri histoire, dañuy xuloo talaata.
Talaatay ndeer a tax.
Dëgg la, dëgg la.
Talaatay ndeer a tax. Bu ko seeti.
Dañuy xeex ak yow talaata.
Billaay barke yonent bi. Parce que bañ dafa yàgg ci ñoom.
Dëgg la de.
Te Baye Cheikh ñoo xam ne ñii buñ la jàppee.
Doguma la, maire bi daa dem sëtam dem ci kër waalo waalo yu ñu dóor ko ba muy bëgg a dee, mu ñëw di jooy naan maam dama doon xeex. Maam ji ne ko ñan ko doon xeexal? Mu ne ko waalo waalo yi. Maam ji ne ko santal yàlla. Mu naan ko maam sant naa yàlla. Santal yàlla ba reyuñu la, santal yàlla. Xale bay jooy naan ko maam sant naa yàlla.
Wallaay dëgg la. Xam nga Baye Cheikh deret dafa foor.
Wallaay dafa foor.
Deret dafa foor moo tax am na ñoo xam ne ñii dañuy bañ ba keneen nuy dee.
Ay bañkat lañu mës a doon waalo waalo yi.
Dama lay nett rek benn anecdote bu ndaw. Tudd ko sax du mu du jaadu naa ko laf. Waaye maa ngi lay wax ne Baye Cheikh, jigéenu ndeer daal jàmbaare.
Wallaay wallaay.
Noonu mi ngi ci ñoom barke yonent.
Dëgg la de.
Koo ci gis muy dem am na loo xam ne lii dëgg-dëgg daf ko làmbaale, daf ko la ci moom la nekk, ci deretam la nekk.
Wallaay wallaay.
Dañuy bañ ba kere ñuy dee. Moo tax daal dëgg-dëgg daal loolu daal bu nu deful woon noonu kon ba tey ñu ngi waxtaan naan jigéenu ndeer ya naar yi def nañ leen nangam, waaye billaay kenn defu leen nangam.
Dëgg la de.
Ba tey loolu way la nit day bañ.
Wallahi wallahi
Boo tollee boo gisee loo war a bañ, bañ ko.
wallahi.
Mooy moo soo gisee loo war a nangu, li nga doon bañ moo tax ñu xam ne kii li mu war a nangu nangu na ko.
Wallahi wallahi wallahi.
Waaw, am Lamine Gueye daana ko wax: si c'est oui, il faut dire oui, si c'est non, il faut dire non.
Wallahi.
Waaw, mais jigéenu ndeer daal dëgg-dëgg Baye Cheikh du ñu sori. Xanaa ñu dokk ci Ayda Jong marché wa jaaj bi ci barak na ci bu càkk bi ci daw faal foro bi ci xattay ndeer biram tabara mi daanu kër bay jaali mi jàlla ndaxte ko de kor jaay mbañik.
Wallahi Ajaratu Ayda Njong war xasise faraxate bi ci xatee ndeer.
Xanaa rek ñu bëgg ndax moom bu démb dellu si woon day sol man tax day xeex.
Wallahi moom kay man leer na ma ni tey buñ dee ndokkeel waalo waalo yi ci li bisu nettali ci talaatay ndeer, dañuy jël benn ci ay woyam rek boo faale ci waalo waalo yëpp, muy moom Ajaratu Ayda Njong, muy waalo waalo yi ma xam yi nekk Sénégal yëpp.
Waaw, yëpp ñëpp ñëpp dugg.
Defe naa woy boobu daal mën nañu leen cee yóbbaale.
Billaay billaay ajot ndee roxee mbooj
Adja Ndeye Rokhaya Mbodj,
Mary nee na ay maamam lañ.
journaliste bu jigéen bi, ah kan
lay lay ay jigéen waalo yi Baye Cheikh
Mary Bey.
dëgg la, mairie ndeysaan. Moom fan yi dafa xewoon ñi dee sax ay mbokkam la ñu ne ko nañu baal te dellu Asie, dëkkam boobu Vietnam la xaw ma fan, te bàyyi ñoog suñu waalo.
Eh yaay yaayam waalo waalo la yow ba jàmm.
Nañu bàyyeeku waalo parce que waalo ñun ñii ñoo ko moom. Donc mairie waalo waalo la, Adja Ndeye Rokhaya Mbodj waalo waalo la. Kii tamit waaye nu mu tudd sama yaay ji politicienne bu mag bi te àndoon ak maître Abdoulaye Wade, Ajaratu Aïda Mbodj, moom it waalo waalo la.
Ay dem mbooj waalo waalo la, dëgg la, ci jigéen waalo yi ndeer yi la bokk.
Bëri nañu ay waalo waalo et que joué nañu ko théâtre ba sonn. Livre bi ngeen di gis sama ginnaaw, Alioune Badara Bey moo ko bind, di livre théâtre.
Nder en flamme.
Joué nañu ko ci seenu théâtre yi Sorano, joué nañu ko RTS, muy Nder en flamme, c'est-à-dire noonu ko expliquer, noonu la ñu ko détaillé ci film bi.
Soo demee seetaani ko sa yaram bi yëpp day daw.
Et bu ngeen ko bëggee mieux comprendre, mën ngeen ko lire ci livre bi nga xamee ni je pense que ba léegi mu ngi disponible ci librairie yi, ah
Def nañ ko sax bande dessinée.
Si si.
Nder en flamme. Ah donc affiche livre baa ngi noonu, am na bande dessinée aussi.
Bande dessinée sax am na. Oui, il y a une sociologue, Fatou Sow Sarr,
Am na bande dessinée si si.
Fat Sow Sarr,
bu ko bind
Indiloon nañu ko
c'est bien,
def ko ci bande annonce les femmes de Nder.
fii sax.
bande dessinée ci jigéenu Nder.
Nekk na loo xamante ni vraiment lu ñu war a mën a woon a xale yi nga xamante ni ñoo nekk ba âge aussi, ça fait partie de l'histoire du Sénégal, kon gën ko mën a fësal et puis ñu xam présence su jigéen ci société bi. Lu yàgg la, yàgg nañ jouer les premiers rôles, donc c'est important aussi bande annonce yooyu ñu koy gën a tas ci école yi nga xamante ni xale yi nañ ci mën a bénéficier wu.
Voilà, donc allez comprendre l'histoire bu leen neexee ngeen def ay recherches sur internet, vous verrez beaucoup de films ou de vidéos yu ñu def ci Talaatay Nder. Paraît-il 7 mars la woon 1819. Ñu ngi dégg Adjatu Kiné Lam li mu waxaloon ki nga xamee ni mooy Adjatu Ayda Ndiongue waalo waalo bi, comme moom la ñuy jël bëgg a boofaale waalo waalo yëpp. Mapenda Seck it da ko woyoon, woy la woo xamee ni itam defe naa jigéenu waalo waalo yi bu ñu ko déggee mën nañoo bég, mën nañ cee accompagner histoire bi ñu leen nettali ci Talaatay Nder, puisque tey ci veillu journée internationale de la femme dañuy fàttaliku jigéen ñooñu nga xam ne ni ay jàmbaar la ñu woon. Kon ñu déglu ci Mapenda Seck ak li mu ci waxoon doog a dellu si. 9h52 mooy doog a jot. Bu ñu dellu see daañu jàllaat ci beneen fàttaliku boo xamee ni daf ñu jëlee waalo yóbbu ñu dëkk bu ñu naan Ngumba Géewul.
Ah, way wi ma way, way wi ku ko moom Ayda Njongo jaag mi Ayda Ayda fay ba fa siise.
Modi ak Maam Maxtaar. Warka Siise Awa Jaañ, Baba Siise Awa Jaañ. Ma Siise Awa Jaañ, Ali Siise Awa Jaañ, Awa Jaañ faama taningaali mbooj. Aram Njaay fara penda Aram Njaay sa maam naataango Aram Bakar Njaay Aram Bakar moo tax damel ndaani rengi teeñ terewul waalo nelaw Aram Bakar ma Lamin Jalo Mbooj ah waalo waalo bee. Ah man de bakk naa la te yaa ma war a tontu ay da ñoom njaag mi ay da ay da ba fasiise.
Mu ngoog. Xam nga waalo waalo yi dañu leen ràññee ba ràññee seen tëgg. Mapenda Seck mi mën a woy lool, doon ndaanaan piir, moo woyoon woy boobu. Ki nga xam ne mooy Ajot Ayda Ndiongue, ñu boofaale ci waalo waalo yu mag yëpp àndandoog ñun tey ci suba gi. Bijou doon waxtaanee la xewoon talaatay Ndeer. Ñu ciy ndokkeel nag waalo waalo yu mag yëpp, bokk na ci Samba Suna Coro Numbaan Tuutaan Diak, moom waalo waalo la.
Wax def. La ilaha illallah. Wax def. Wax def. Tuutaan.
Waaw, wax def. Bokk na ci ajatu Baxaw Njongu, Baxaw yaayu Ndeela. Ndeela moom it fii la nekkoon ci télé bi, suma rakk jooju. Waalo waalo bu mag la, mbokk ndeyam maam Ngaala, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu tamit tata Madeleine, tata Mado, moom mu ngi nekk Gorée, yaayu Cupuru. Ci hôtelam la ñu daloon bi ñu demee Gorée.
Kañ la ñuy dellu?
Voilà.
Kañ la ñu defaat yooyu?
Il faut ñu dellu, ah, il faut ñu dellu, il faut ñu dellu. Xanaa bu président Macky Sall prestation de serment ba pare.
War nañ caa dellu.
Ñu jàpp date doog a dellu Gorée. Waaye Assane du dem de.
Waaw, wax nga dëgg de, Assane
Non, yéen dem leen rek, bàyyi maax.
Gorée bu neex Gorée bu neex ndeysaan.
bàyyi maax dergeex. Waaw, ak ñaan
Wallaay wallaay wallaay, fa la ñu fekkoon tata Madeleine Mbodj Linguère bi, moom yaay Cupuru, di suñu yaay nekk ca île de Gorée. Xam naa il faut ñu delluwaat Gorée, waaye moom it waalo waalo la, ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax ak képp koo xam ni daal da nga am maam joo xam ni waalo la fekk baax. Donc merci ci fàttaliku boobule nga jagleel tey Bijou li nga xam ne ni moo di les femmes de Nder. Dem leen.